Bismillahi fii nii ak daara Yàlla sawi baqa abin bi fiika Yàlla.
Seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy seetaan, boo leen gisee jataay bi ci kanamu ñu toog ci kanamu Serigne Sidi Awa, Serigne Sidi Niang moom Serigne Dëkk Awa Balla, nga xam ni màggalu Serigne Dëkk Awa Balla ga nga xam ni dañ ko daan amal at mu jot ci bu ñu jullee julli korite, muy tombeek 24 fan ci weeru kor yi, ngeen xam ni bis boobu moo jub si. Waaye ku ne nag xam xew-xew bi nga xam ne moo xew ci àdduna sépp, ba tax na ñoom ba ñu jox leen ndigal ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, mu jaar ci Serigne Mouhamadou Lamine Bara Niang, wàcc ci Serigne Khadim mi nga xam ne mooy xalifa Serigne dëkk, mu jox ndigal Serigne Mame Thierno miy jëwrinam, mu jox ndigal Serigne Sidi mii ñu toogal, mu yor kàddu kër gi ngir ñu jàllale kàddu yi nga xam ne moom lañ jël ci wàccaayu màggal gi ak niñ ko nar a doxalee ren. Serigne Khadim nag mi nga xam ni moo jiite comité d'organisation bi yor kàddu gi dana fi yëkkati kàddu. Gannaaw bu mu noppee dañ jox Serigne Sidi Awa Balla mu yëkkati kàddu leeral ni ñu ko bëgg a dundale ren. Loolu nag dafay mel ni mooy kàddu yi nga xam ne moo fi war a jóg. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi ñuy seetaan, mbokki taalib yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax, di leen bal àq ci weer bi ñu génn mu di weeru koor bi, di bal ñëpp àq te bal ñëpp àq. Di bu ngeen ñu gisee nag ci jotaay bi ci suñu kanam kilifa, ñu ngeen xam ne kon bis bi ñu daan fàttaliku muy bisub Sëriñ Dëkk Awa Balla ci weer wi bu masaana wari di ñu dajale fii ci kanamu suñu kilifa, xam naa ne dana ci ñëw, mooy loolu mooy moo waral jotaay bi. Ñun nag ñu war a yëkkati suñuy kàddu gannaaw bu ñu jëlee nuyoo bu tedd jaarale ko ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, jëlal nuyoo bu tedd jaarale ko ci Serigne Bara mi xalifa Serigne Modou Fadiama, jëlaat nuyoo bi teg ko ci loxol Serigne Khadim mi xalifa seen dëkk ak sëñ Maam Thierno ak njaboot ak sëñ Sidi mii ci suñ kanam di suñu kilifa di porte-parole kër gi. Ñu ngi leen di ziare bu baax te di leen bal ak te jégg lu baax kàddu yi ñu yëkkati ci kanam, waaye nag ndigal rek moo ñu obligé, ndax comité d'organisation bi nga xam ne yoroon nañ ko at mu jot ànd ko suñuy kilifa muy Serigne Abo mii ci sama wet ak Baye Serigne mii di sama rakk nekk ci sama wet ak mboolem njaboot gi ñu ko daan àndal yëpp ak taalibe yi ñu ko daan àndal yëpp ak sëñ Modou Thiam mii di jëwriñ ñu ngi sama ginnaaw toog di yëkkati seen kàddu ci suñu ndigal kilifa gi toog. Moo waral ñu yëkkati suñuy kàddu di leen leeral, ndax ku nekk xam na ne bis bi at mi daanañu waxtu wi daanañu fekk ci waajtaay bi. Waa waajtaay bi nag dara changé wu ci, ndax bis bi bisu ñaan la, ci ñaan lañ ko daan waajal ak di ko taxawee ni ñuy taxawee bisu ñaan yëpp. Waaye da di daan ci woon ak bokk taalibe yi ñu daan jóge ci gosan gox yu fasantikoo yi ak bitim réew ñëpp di wuy si. Sëriñ bi nag jot ndigal, xam naa loolu sëriñ bi dana ci ñëw, waaye ñun fi nga xam ne fii la ñuy waxee muy côté organisation bi daan baas daan woot bokk taalibe bi yëpp ñu seen jàppale bokk dëkkandoo yi, ñu leen xamal ne bis bi leen dañ ko woote ci beneen forme. Forme nag biñ ko wootee mooy sëriñ bi dafa joxe ndigal ne kenn ku ci nekk fa nga toog na nga fa toog màggal fa bis bi, ci màggal ko ci alquran ak jàngum xasida ak ay salaatu ala nabi, ñaanal ko sëriñ Modou Fadiama ak njabootam gi yëpp, rawatina sëriñ dëkk Awa Balla Ñang ak sëriñ Modou. Loolu nag moo waral ñu toog suñ kanamu kilifa yi di leen ko jottali, di ko jottali suñ bokk dëkkandoo yi nga xam ne bis bi waxtu wi ñoom ñoo ko daan ànd di ko taxawee ba sëriñ bi am ci lim ci bëgg. Ñoom it ñu ngi leen xamal leen kat fu ngeen toog, fu ngeen mën a nekk ci adduna bi di ñu seetaan, moo xam koo xam ne ñu ngi fii ci biir réew mi ak koo xam ne yàlla dogal na tax fekkulu ci biir réew mi, ñu ngi lay xamal ne sëriñ bi nee na kat forme bii lan lañ fas yéenee màggale màggal gi. Ñu ngi leen ci sant nag bu baax, di leen ci gërëm, di ñaan tamit lu ci nit daan def ci lu baax, moom moo xam ay bernde ak lu mën a doon nga defe ko na nga ko daan defee, jox ko ñi nga xam ne yelloo nañ ko, ndax ku xam ne ku nekk xam ne ne réew mi nekk na ci situation crise, te sëñ bi joxe na ndigal, sëñ Xaadim yi noonu la ko joxee, suñu kilifa yi toog yi noonu la ñu ko joxee, képp luñ mën a kenn ku nekk noo mën a dimbalee sa moroomu jullit nga dimbalee ko. Ba tax na kon lépp luñ ci daan def rek loolu danañ ko def ay xéewal ak i bernde jox ko bokk jullit yi, waaye jox ko bokk taalibe yi. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Li ci des nag sëriñ bi dana leeral li ci des lépp. Loolu moom a tënk sax ba li ma bëgg a wax mun ma ko wax, ndax moom li mu war a wax lépp sëriñ bi dana ko wax, te bëgguma ko jiitu ci li nga xam ne moom la war a wax.
Kon nag ñu ngi leen sant di leen gërëm, di ñaan it Yàlla ñu fekkewaat ko ay déwéni déwén. Ñu ànd ñu màggale ko ci beneen anam boo xam ne du doon bii. Jàngoro ji fi nekk it Yàlla na ko fi suñu borom jëlee ci barkeb Sëriñ Modou Fadiama, ci barkeb Sëriñ Xaadim mii xalifa sëñ dëkk, ak barkeb Sëriñ Sidi mii di càkku sëñ dëkk. Ñu ngi ko ñaan mu ñaanal ko jullit yépp ba suñu borom jëlee ko fi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant. Di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bu tedd bi Seydina Mohamed, di sant suñu sëriñ Seexuna Ahmadu Bamba Xaadim Rasul, di ñaan ci Yàlla suñu xalifa bu tedd bu baax bii di sëñ Muntaxa Mbakke Basiir, Yàlla bàyyi ko fi te may ko wér. Sëñ Xaadim jëlee na ci moom ndigal, mu xamle ni bis bii nga xam ne ñu ngi koy def muy bisu màggalu sëñ dëkk Awa Balla Ñang ak bisu màggalu sëñ Mudu Awa Balla Ñang. Ñu jaar ci sëñ Maam Baara mi nga xam ne ni tey mooy xalifa sëñ Mudu Faajama. Ñu jox ndigal suñu xalifa di suñu lépp muy sëñ Xaadim Ñang mi nga xam ne mooy xalifa sëñ dëkk Awa Balla, mu diisoo ci ak ay rakkam muy sëñ Maam Cerno ak sëñ Cheikh Awa Balla ak sëñ Jili mi nga xam ci ni mooy xalifa sëñ Mudu Awa Balla ak ay rakkam yëpp. Ñu maase ci fas yéene jëfe ndigal li nga xam te ni moom la sëñ Muntaxa joxe, muy bis yi nga xam ne mi ngi am danañ ko màggal nañ ko daan defee, doonu bis boo xam ne dañ koy fomm. Waaye nag ca defin ba mooy bépp taalibe ak képp koo xam ne yaa ngi ci bokk fa nga nekk na nga ko fa def. Woote wuñ ndaje moom la ñuy bañ ci bis bi, waaye nag kenn ku ne fa nga nekk na nga def say mberde, def say kaamil, def say alaatu ala say salaatu ala nabi. Loolu la sëñ bi joxe ndigal te ñu toog te bañ a def benn daje. Sëñ bi nag nee na daare Alxuraan yi nga xam ne ñoo daan def Alxuraan muy kaamil yi, képp koo xam ne dégg nga woote bii, kaamil yoo ci daan def na nga ko def. Omar Sakho jox nañ ko ci ndigal, ci ndigalu sëñ bi. Képp koo xam ne yaa ngi daan wàcce kaamil, loo wàcce na nga ko jox limboor, bu jotee ci limboor dana ma ko jox, su ma ko joxee danaa ko jotal sëñ Xaadim. Ñu xam ni jàng Alxuraan la, jàng xasida, salaatu ala nabi, yendoo berne. Sëñ bi nag nee na mi ngi sant taalib yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew yëpp it, ak ñi nekk ci réew mi, ak ñi nekk Saalum, fépp foo xam ab taalib yaa ngi fa nekk rek, na nga ko daan def, na nga ko defee noonu. Di soññ it daayira yi, képp koo xam ne yaa ngi ci daan dugal sa loxo ci daayira yi, liñ bañ mooy mbooloo mu def daayira indi di jëbale, waaye ku ci dajale sa daayira sa addiya ca jël ko man koo jox kenn wala ñaar ñu indi koy jëbale ko, loola tamit ku lu ci waay di barkeeloo dootul loo xam te ni lu wàññi dara. Nee na it mi ngi ñaan ci Yàlla ci barkeb maamam sëñ Modou Fadiama mi nga xam te ni lu Sëriñ Tuubaa daan def lu ci ñaan féetale woon na ko ca. Lii nga xam te ni am na ci réew mii muy mbas mii, Yàlla na ko fi Yàlla jeexal takk ci barkeb Seexuna Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul, waaye ci barkeb sëñ Modou Fadiama. Ñu ngi koy ñaan bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñu ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di ñaan ndigal lii nga xam te ni moom lañ digle rek, kenn ku ci nekk nga wéyee ndigal loolu ca fa nga nekk. Ndax ñun kat Kër Ñang ñun ndigal rek ci la ñuy wéy. Lu sëñ bi wax moom lañ wax, lu sëñ bi waxut waxuñu. Tey jii bu ñu woon nañ ci doxe duutu amati ba mukk ci àdduna. Comme nag ndigal lii la joxee yi ca ñun ci ndigal la ñuy tënku, ci ndigal la ñuy dund, loolu rek moom lañ mën a wax. Kon nag ñu ngi sant mbokki dëkkandoo yi nga xam ni ñoo dëkkoon ci dëkk bi ci daañ ci jàppale ñëpp, di sant suñ doom yu baax yii toog nga xam ne ñoo yor organisation bi daañ ci jàpp ci yëpp, di sant taalib yi nekk ci réew mi ak yi nekk bitim réew. Ñoo xam ni foofu waaye nekk na nga ñaanal sëñ dëkk Awa Balla, ñaanal sëñ Modou Fadiama ak njaboot sëñ Modou Fadiama yëpp, ñaanal sëñ Modou Awa Balla ñang, ñaanal jullit yëpp nekk barsàq, Yàlla yërëm leen ca jéggal leen ci barkeb sëñ Tuubaa. Ñu ngi jéggal bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillah fii أدار يا الله سعي بقاء بفيك يا الله.